La ci gën a fës bokk na ci ñaari député yi am lante ak yoon, mu di Massata Samb ak Mamadou Niang, député yu bokk ci parti PUR. Amoon ni jafe-jafe ak député bi di Aminata Amy Ndiaye Gniby ba tax yoon dugg ci. Ñoom ñaari député yi tey la ñu taxaw tribunal, 26 ci weeru décembre, mu di altine ji di ñëw. Ca la ñuy xam li yoon dogal seeni mbir, waaye procureur moom li mu sàkk moo di ñu tëj leen 2 ati kaso. Ñii di avocat yu Amy Ndiaye di sàkku ndàmpaay du toll ci genn wàllu milliard. Conférence gi dajale ñi nga xam ne ay njiiti parquet lañu am naal nañ ko naka tey ji, doonoon ci teewaayu professeur Ismaïla Madior Fall, di jëwriñ gi ñu dénk wàllu justice ci réewum Sénégal. Ponk yeñ ca naseek yoon ya nga xam ne kon teg nañu ko ca des nañ ko yeggee ci xibaaru timis yi. Député Aminata Touré ak député Guy Marius Sagna am question d'actualité boobu jébbal nañ ko gouvernement bi ngir mu ñëw Assemblée nationale addu indi leeral ci rapportu Cour des comptes bi. Ñoom ñaari député yooyee, seen question d'actualité bi ma ngay tege ca taabali njiital Assemblée nationale. Daañu defub reportage ci xibaaru timis yi jëm ci climat bi. Nañu seetlu moo di ñoo ngi ciw tàngoor ba léegi, te moo ne day ñoo ngi ci jamonoy weeru décembre. Loolee nees ko mën a lijjante. Ñi nga xam ne it dañuy jaay yére sedd ci jamono ji njaay ma demeewul noonu, ana nan la ñu koy dundee? Cheikh Diop ak Diafara Ba defal nañu ci ab reportage. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar. Ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. La xewoon fële ca diwaanu Kirène ga ca commune bu Diass, di benn sàmmkat, benn baykat kon bu ñu fekk ci toolam daal di koy faat, yoon duggoon ci, gendarmerie indi nañu ci ay leeral. Xamle nañu ne ki ñuy tuumal ne moo faatoon baykat boobee ak sëriñ bi ko, sëriñam bi ko hébergé woon, maanaam sëriñam bi ko làqoon, ñoom ñaar kon jàpp nañu leen. Ñu nga leen jàppee ca fi nga xamante ne ji moo di village bu ñu naan Saare Birane, nekk ca boori frontière u Gambie ak ca département kon bu Bounkiling. Moom waa ji bi mu defee loolee dafa daw kon làqatu ji foofa. Ginnaaw bi ci la ci gendarmerie dugg, ñu waa section recherche bu Thiès nekk ci enquête bi, ca la ñu xamee kon fan la waa ji daw làqatu ba dem nañu jëli ko. Naka noonu it sëriñ bi nga xamante ne ji kon moo ko dalaloon. Amy Ndiaye ñii bi ay mbiram ba léegi pënd bi wureegul. Sabab li moo di ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu ci tuumal, di député Massata Samb ak Mamadou Niang, tey jii la ñu taxaw kanamu tribunal. Yoon ak li mu dogal ci seeni mbir, altine ji di ñëw ci lañ ci xam dara, mu yem ak 26 ci weeru décembre. Waaye procureur moom li mu sàkk moo di 2 ati kaso ci ñaari député bi. Moom Amy Ndiaye ñii bi ay avocat di sàkku ndàmpaay lu toll ci genn wàll milliard, maanaam 500 millions. Délibéré bi dinañ ci am lu leer kon 26 ci weeru décembre. Leneen ci wàllu xibaar di ndaje moo xam ne amal nañ ko tey ji ci Ndakaaru, mu dajale njiiti parquet yi ci réew mi, doonoon ci teewaayu professeur Ismaïla Madior Fall, di jëwriñ gi nga xam ne moo amee wàllu yoon ci réewum Sénégal. Lañ fa doon waxtaane bokk na ci seet kon nees di def ba kaso yi ni mu feesee ñu jéem ko wàññi, lu aju ci xeex gi ñu xeex wàllu terrorisme, wan yoon lañ ci mën a jaar, ak mbili blanchiment d'argent yu ni mel. Loolu lépp waxtaane nañu ko fa. Ñu ànd ci leeral ak Alhassane Ba, Pape Sangone Mbaye.
Ab rendez-vous la gi ñuy amal at wu jot ngir fexe ba waxtaane lépp li nga xamante ni soxal na suñu politique pénale. At wi ñu bëgg a xayma li nga xamante ni defoon nañ ko, muy circulaire politique pénale générale 14 ci weeru janvier atub 2019. Ñu jàpp ni instrument la bi nga xamante ni ñoom magistrat yi mën nañ ci inspiré wu, te itam mu nekk orientation ci ñoom.
Su ñu demee ba at bi di pare jeex, mois de décembre, ministre de la Justice day daje ak procureur yi nekk ci dëkk bi yëpp, ñu xool ni nga xamante ne nag moom la ñu appliquer loi pénale bi, ndax respecté nañu li nga xamante ni mooy àq ak yelleefu citoyen yi, ndax jël nañu en charge criminalité bi nga xamante ni moo soxal citoyen yi. Par exemple, nan la ñu pour prendre en charge vol de bétail, nan la ñu prendre en charge par exemple les cas de viol, nan la ñu prendre en charge les cas d'agression.
Moom ministre mi yor wàllum yoon fii ci réew mi partagé itam ak njiitalu parquet yi yenn ci ay défis yi nga xamante ni war nañ ko relever, par exemple jëm ci suñu prison yu fees dell, donte ñu ngi ciy andi ay tontu, problème baa ngi fi ba léegi.
Am na ay dispositions yu bari yoo xamante ni jël nañ ko. Par exemple Sénégal, loolu mooy justifier léegi ñuy limiter la détention en matière correctionnelle. C'est-à-dire soo jàppee nit ci wàllu correctionnel, su defee 6 weer da nga koy juger wala nga bàyyi ko. Loolu moo expliquer par exemple ñu def li ñuy woowee tey bracelet électronique.
Bracelet électronique mooy soo jàppee nit war ko juger te bëggoo mu daw wala mu disparaître, mën nga ko takkal bracelet électronique bi, saa yu ko soxlaa mu ñëw. Wala soo daanee nit benn condamnation comme ay 6 mois, un an, au lieu nga koy yóbbu kaso, mën nga koo tegal bracelet électronique bi. Loolu yëpp c'est pour lutter contre le surpeuplement carcéral. Ñu ngi am sax projet def léegi benn loi bu bees boo xam ne day permettre ñu encadrer la détention en matière criminelle.
Moom garde des Sceaux ne ubbeeku na ci bépp proposition bi nga xamante ni jëm na ci gën a ñoŋal li nga xamante ni moom mooy suñu politique pénale.
Docteur Waly Coly Diouf moo jiite SAMES ba ca Pharmacie nationale d'approvisionnement. Nee na rapport Cour des comptes beeg njuuj njaaj yi mu wax lu ca bari bett ko, ndax ba yëfee tàmbalee tey xelam moom ci jëm boppam jotoon naa yëglu fi mu ko teg. Mu ne am na ca lool ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr ba woon daf ko amoon yéene jëflante ak ñi fare ci privé bi, te lam doon wuti amoon na ca Pharmacie nationale d'approvisionnement, te boobee sax moo gënoon a yomb. Mu ne nag loolu lépp moo indi tey ji yi feeñ ci rapport Cour des comptes bi. Ñu déglu ko moom docteur Waly Coly Diouf, mooy secrétaire général SAMES section Pharmacie nationale d'approvisionnement. Ñu déglu ko ak Chérif Dia.
Lu mu wax, ñun waxoon nañ ko bu yàgg. Cour des comptes donc dañ ñoo confirmer ci ñun liñ gis. Léegi nag lan moo ko waral loolu, man mënuma koo wax, mais daal xam naa ne président santoon na PNA mu def benn liggéey. PNA def na ko nu mu ko war a defee ak délai yi nga xam ne moom la ko war a def. Avant que ñuy daw 10 jours Covid, intrant yi waroon a dugg ci Covid yëpp PNA indi na ko. Tey fi may wax ak yow, intrant yi ñu ngi ci magasin PNA ba léegi. Valeur bi ñu non, xam nga approvisionnement c'est en flux tendu, mais tey li fa des tey mu ngi tourner autour de 8 milliards. Li ma doon jot daanu ma woon gis prix, quantité rek lañ ma doon jox. Maintenant nag rapport bi nag génne na effectivement que prix PNA ñoo gën a yomb. Loolu c'est ci ay documents la, mu ngi ci rapport bi. Loolu nag man loolu nag moo ma xaw a jaaxal. Nan la nga mën a amee PNA mu ne fi am produit di jaay li gën a yomb, yow nga dem jënd ci keneen koo xam ne mooy jaay li gën a métti, lu ko gën a cher? Wax nag baaxul nag à 100 %, mais daal am na ci yenn produit yoo xam ne franchement ça ne répondait pas aux normes de qualité. Loolu moom mën naa ko parce que man maa ko réceptionné, man maa ko testé, parce que suñu réceptionné produit dinañ testé la qualité au moins, voilà, ba xool ndax lii mën nañ koo joxe, mënuñ koo joxe. Man bi ma ko constat, bi ma ko kii, xool naa ne lii kenn mënu koo joxe. Contacté naa ay médecins, ñu ne ma lii aussi ñun mënuñ koo liggéey. Donc loolu mënuma ko ne mu nga Saint-Louis ba léegi. Tey soo fa demoon tey nga fekk ko fa au niveau de la PRA de Saint-Louis.
Député Aminata Touré ak député Guy Marius Sagna jébbal nañu njiital Assemblée nationale ab lettre, ab question d'actualité. Liñ ci jublu moo di gouvernement bu Sénégal ñëw ci pencum ndawi réew ma wax lu leer lu ñu mën a dégg, gindi askan wi ci rapport Cour des comptes beeg njuuj njaaj ji nga xam ne ñoo ngi ko ciy wax. Leeral yu gën a yaatu, ñu teewlu kàddu yi Aminata Touré dénk waa rajo Futurs Médias.
Bataaxal bi di laaj na gouvernement bi, premier ministre yi ak ministre yi ñëwaat Assemblée nationale wax ñu li xew ci rapport bi Cour des comptes wane ci ni ñu utiliser xaalisu Covid bi. Loolu tey sénégalais yëpp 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 ñu ngi koy naqarlu. Doot du affaire politique, ndax wax dëgg yàlla ci corona bi, njaaxle bi fi amoon ci réew mi, ñii ne ci hôpitaux yi feebar, ñii ñàkk ci seen bakkan, gouvernement bi indi 1000 milliards teg ko pour jàppale nit ñi. Ñi nga xam ne ñoo waroon a gérer xaalis bi mu jaar ci yoon, ñoom ca booba jamono bi nit ñi jaaxlee, ñoom la ñu xalaat mooy jël xaalis bi def ko seen poche. Loolu la rapport bi wane. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Assemblée nationale taxawal fa askan wi, woo nañu, dañu bind bataaxal pour woo gouvernement bi mu ñëw expliquer sénégalais yi li ci xew, ñu dem ba ci détail. Ñi nga xam ne nag jël nañu xaalis bi, waaw, ñu jàkkaarloog yoon, delloo xaalis bi. La nga xam ne nag mooy daan yañ leen war a daan, ñu teg leen ko. Ndax wax dëgg yàlla ca jamono yooyu, bu fekkee nit yërëmuloon askan bi, nit ñi yaa seen liggéey yàqu ci, ni ma ko waxee, ñii feebar ci, ñii faatu ci, yéen ñu jox leen xaalis mi nga xam ne moom la ñu war a jàppale nit ñi, amuñu dara luñ ciy def lu dul di xalaat seeni poos. Loolu moom def naa ne Sénégal yëpp naqarlu nañ ko. Kon war nañu ñëw fii ci Assemblée nationale, ginnaaw yoon may nañu ñu woo gouvernement ci question d'actualité, ñu ñëw expliquer nu rapport boobu ni mu tëddee dans les détails, sénégalais yi xam. Ndax fi mu ne nii sénégalais yi vraiment ñaawlu nañ li nga xam ne jot nañ koo dégg.
Ki njëkk a doon président de la République bu Sénégal di Léopold Sédar Senghor, suba lay def 21 at ba mu génnee àdduna ak léegi. Ay xaritam, mbokk yeeg jegeñaale yi tënku ci kuréel gi di Cercle Léopold Sédar Senghor delloo ko njukkal.
Moom mi njëkk a doon njiitu réewum Sénégal di sàkku nag ci ñi nga xamante ne ji ñoo yëngu ci wàllu politique bi, ñi bëgg a jiiti réew mi, rawatina ñii di ndaw ñi, ñu roy bu baax a baax jikko yu bari ci moom Léopold Sédar Senghor. Ndeye Mati Dieng, Mamadou Guèye.
Réewum Sénégal ba tey jële jugul ci xelu ñile kuréel gile file ci Joal sax moom la ñu ko tuddee 21 at ginnaaw bi mu dëddoo àdduna ak léegi. Ba tey ñuy wéy di gis ne Léopold Sédar Senghor jàmbaar la woon.
Bañ Senghor ñu fàtte ko, parce que ci 2006 suñu évêques yi dañuy waxoon ne na ngeen def tout pour que Senghor ne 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 qu'on n'oublie pas Senghor. Léegi nag ñun ñu ne comme ñu ngi fii au niveau du royaume d'enfance, on a créé ce qu'on appelle le cercle culturel. Le cercle culturel, pratiquement, c'est Senghor dans son terroir natal. Alors ñuy dem nag partout pour que ñu bañ koo fàtte.
Anna Bopp nekkoon fecckat ca théâtre Sorano, moom li mu jàpp sax moo di ne ndaw ñi dañu war a roy rek ci Léopold Sédar Senghor.
Jeunes yi nga xam ne Yàlla may na leen ñu mun a jàng, nañu fexe ba ñu roy ci Léopold Sédar Senghor ma nga xam ne turam yi dafa rëy, ndax séeréer boo déggee mu naan Sédar mooy ka nga xam ne du rus mukk, doo rus ci àdduna te doo rus ci Yàlla. Mooy Léopold Sédar Senghor. Ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana.
Bu dee meerub Ngeeñeen la, moom li mu gis moo di ne nguurub Sénégal moom it war naa roy ci Léopold Sédar Senghor ngir daal di moytandiku ay coow yu ci mel ni yi nga xamante ne Cour des comptes sulli na ko jamono yi.
Senghor da di koo xam ne qui aimait le travail bien fait. Bi ci tegu mooy aussi Senghor aimait la ponctualité. Indépendamment de ça aussi, bëggul woon alal. Ñu jox ko 500 millions, mu war ko moom war a retraité, mu jël ko endossé ko au nom de la fondation Léopold Sédar Senghor. Kon kooku ci doon jamono ji léegi léegi on parle de milliards, boo xoolee temps yi Cour des comptes yi ni mu demee.
Juróom benneelu yoon bi ñuy fàttaliku kili di Léopold Sédar Senghor file ci Joal, aadaam ak cosaanam bi di séeréer nga xamante ne fonkoon na ko lool, daal dinañ koy jëmmal ba mu mat sëkk.
Gak Léopold Sédar Senghor génn àdduna kon ci 100 atam yu manqué 5 ci pàttali 20 décembre 2001 la woon ci diwaanu France. Jëwrin gi ñu dénk wàllu napp gi ci réewum Sénégal di Pape Sagna Mbaye ma nga woon ca diwaanu Gànnaar mu di Mauritanie. Ay tànkam foofee nag moo di daal dem xooli mooli Sénégal ya fa, waxtaan na it ak mooli Guet Ndar yi. Danañu fexe ba gaal yi Sénégal yi ñu téye ca Gànnaar ñu seet nuñ ko dellu si ci réew mi, seeni borom man caa jotaat. Ay moom ministre bi sàkku na nag ci ñi nga xam ne ñoo di mooli daal réew mu ñuy napp ñu respecté la nga xam ne moom la ñu fa tëral ne ay sart. Ñu déglu ko moom Pape Sagna Mbaye, ministre pêche.
Muy licence de pêche yi, muy ay gaal yu ñu fa arraisonné ak tey seen matériel, muy ay zones yoo xam ne dañ fa interdire ñu pêcher fa, muy ay débarquement yu leen imposé au niveau de Ndiago, muy ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp def nañ ci tour d'horizon, waxtaan nañ ci ba ñoom daal waxuñu ma ne armé nañ ma waaye ngeema nañ ma pour bu ma demee la may mën a wax ak sama nattango Mauritanie ba Yàlla def muy am jàmm, ñoom ñu am satisfaction, parce que muy seen liggéey, muy seen xëy. Li nga xam ne état war na ko def mooy jàppale leen, encadrer leen. Mais ñoom tamit waxtaan nañu ba defe naa ni dinañu dimbali état bi. Li ñuy dimbali état bi moo di am attitude boo xam ne bii dinañ fexe ba état Sénégal bu jàkkaarloog état Mauritanie du ñëw pour ñaan njekk.
Ñi bëgg a investir ci wàllu càmm nees def ba taxawu leen, yombal leen yëf yi. Li waral ministère bi ñu dénk élevage ak production animale jël kàddu gi jox ko ñi fare ci secteur privé bi ngir ñu joxe ci seen xalaat. Moom ministre bi di Aly Saleh Diop teewe ñaareelu ndaje boo xam ne dafa tënku ci woowile wàll. Mu gis ne jamono ji kon war nañoo fexe dindi lépp lu di tënk-tënk ba képp ku bëgg investir ci wàllu càmm gi mbiri yomb la, la nga cay séentu nga am ko ci. Aly Saleh Diop, ñu déglu ko ak Alxasan Ba.
Ñu ne bi ñu woowee waa gouvernement bi mu ñëw wax li ñu man ak li ñu yéene, ren ñu ne dañuy woo secteur privé bi, ñoom ci seen bopp ñu wax ñu jafe-jafe yu tar yi nga xam ne allah kulli xaal mbooleem koo xam ne ñëw nga fii am ci xalaat, muy gouvernement, muy secteur privé, muy investisseur, muy banque ak kenn ku mënti doon, nga ne ay la yéwén kat, man lii mën naa ci lii wala mën naa ci laa. Donc tey bii yoon kàddu gi secteur privé ñoo ko moom, ndax nag mbir mi li ñu gëm ñun dans le gouvernement du président Macky Sall mooy secteur privé moom mooy indi développement. Moo tax moom ci boppam président de la République mu ne ñu lu ñuy mën ci def nañ ci jiital secteur privé, parce que ñoom ñoo mën a indi développement boobu.
30 ndaw yu yore seen ay projet, ay entreprise yoo xamante ne ji kon dañuy yëngu ci wàllu agriculture, tàggat nañu leen, gën leen a yokk xam-xam ci diirub 25 fan yoo xamante ne ji niñ leen doon jàngal mooy nees di xontee jur gi, mu di xar yi, di nag yi, nees di yëngoo te ci wàllu mbay ak yu ni mel. Mu di xalaat boo xam ne mi ngi tukkee ci projet bi di Agri Jeunes ngir fexe ba ñi nekk kon ci secteur boobee mën a dugal seen loxo bu baax a baax ci yokkuteeg réewum Sénégal. Ndaje mi ñu leen doon jébbale seen i attestation, naka noonu it koppar yu leen di may ñu mën caa sukkandiku ba taxawal seen i projet, mu di financement yi, amal nañu ko ca diwaanu Linguère. Mu doonoon ci teewaayu Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Dafa tàggat ay ndaw yu yore seeni entreprise ci naka la ñu yore li nga xam ne moo di ak jur, rawatina nay yi ak njanaaw yi.
Jox ndaw ñi nga xam ne dañ leen di wax ay agripreneur, maanaam ñi nga xam ne dañ seen dañu am dañuy dañu am seen entreprise agricole. Ñu tànnoon leen ci xale yi nga xam ne dañ leen a war a dolli xam-xam ci seen liggéey, mais dolli leen ko aussi ci naka la ñuy saytoo seen entreprise. Loolu moom ñoom lañ dajale woon fii di leen former ci centre de formation bu Linguère bi. Bi ñu paree nag, tey jii ñu leen di jox seen attestation, liy mandarga ne ñoom def nañ formation bi ci ni mu waree te am nañ compétence yi maintenant, xarala bi nga xam ne ak xam-xam bi nga xam ne dina tax ñu mën a doxal seen gën a mën a doxal seen liggéey.
Ndaw ñooñu, gannaaw ba ñu métitloo yéex gi ni yéex a jóg financement yi, rafetlu nañ formation bu ni mel.
Formation bi amoon na solo trop, maanaam ci wàllu suivi sanitaire bi ak wàllu alimentation bi ak wàllu biosécurité bi en embouche bovine. Instant bi ñëpp a xam situation marché yi. Tey li jar 5000, suba mën na jar 10 000 wala mu jar lu ko ëpp quoi. Kon donc buñ bindee suñ projet ba pare, tey day baax tey gars yi def financement bi mu gaaw quoi, pour ñu bañ ñu tardel ci côté boobu noonu.
Bu ñu noppee ci loolu, Agri Jeunes dina teg benn mécanisme de gestion de risque ngir dox seen diggante ak structure financière yi ngir ñu yombal leen lii di financement yi.
Agripreneurs yi ñoom financement bancaire la ñu am, en tout cas financement boo xamante ni bi projet Agri Jeunes du ko joxe directement. Li projet Agri Jeunes di def mooy bu ko formé ba pare, dafay taxawal ay mécanismes yu ñuy wax gestion de risque, yu mel ni ay mutuelle de cautionnement, muy genre garantie boo xam ne projet Agri Jeunes moo koy joxe pour xale bi nga xam ne formé na ko ba pare, agripreneur bi, ak aussi joxeel ko li nga xamante ne bi mooy assurance agricole. Assurance agricole bi mooy tax vraiment bu amee ay jafe-jafe ci liggéeyam, assurance agricole bi mën ko jël en charge.
Ca centre formation professionnelle bu Linguère, 30 agripreneur lañ fa tàggat ci diirub 25 fan ngir ñu mën a am liggéey ëllëg.
Lan moo xew mooy li ñëppi laaj jamono ji, ndax ñoo ngi ci weeru décembre, terewul ba léegi ñoo ngi dund aw tàngoor. Ñaare fu décembre masaana teru ci sedd la ñuy fekk. Waa ANACIM joxe ci seen xalaat. Ñeneen ñoo xamante ne ji nag yëf yi arrangé wu leen benn yoon moo di ñiy jaay yére sedd. Gis nañu ne ñoo ngi ci décembre, wut nañu yére sedd waaye gisaguñu ñu jënd si ndax tàngoor yu fi nekk ba léegi. Cheikh Diop ci reportage.
Décembre nag ñu mënoon koo méngaleeg li nga xam ne moom moo di seddaay. Atum ren mu mel ni nag lépp lu ñeel wàllu tàngoor la ñu gën a nemmeeku. Tax na itam bëri na ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag daal nañuy coppi li nga xam ne moom moo di seen ak solin. Lu ni mel bëri na ci ay njeexital yoo xamante ni daal na koy def ci ñi li nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu njënd ak jaay.
Période bi moom, xam nga, dafa daan décembre, dafa daan fekk mu sedd trop, client yëpp di jënd yëre sedd. Moment bi pratiquement gars yi yëpp ay bagages sedd lañ wàcce, mais doxul à ce point. Du coup instant bi nit ñi ay Lacoste la ñuy laajte, ay t-shirt, affaire yooyu noonu. Te xam nga période la ñuy voyager. Bu ñu nee tàngoor dañuy ñëw si tàngoor, bu ñu nee seddaay dañuy ñëw si seddaay.
Température yu yokku ci bés bi la ñu nemmeeku. Lu ni mel itam bu ñu sukkandikoo ci ANACIM, harmattan, ngelaw lu ëpp li nga xam ne nag ci la jamono moom moo nekk ci réew bu Sénégal.
Bu ñu defee taxaw seetlu, dañuy gis que ni at ci weesu yëpp, noonu nee na 5 at yu weesu yëpp jàpp 10 at yu weesu yëpp, daanaka nemmeeku ñu seddaay ci période décembre bi la. Loolee nag li ko waral mooy bu ñu waxee wàllu changement climatique.
Jeexante yi am na ci askan bi bëri na, ci alam bi bëri na. Bu ñu ko gisee mooy mbënd mi ñuy gis ni muy yokk chaque at, loolu ci changement climatique la bokk. Li ñuy gis aussi mooy tàngoor bi ñëw ak yenn feebar yi nga xam ne xamuñu ko woon muy commencé di apparaître, ak géej gi nga xam ne moo ngi randu si di avancé di ñëw, loolu aussi changement climatique la bokk. Ak aussi beneen bi ci des mooy géej gi aussi, napp bi ñu daan napp di am ay jën, léegi jën yi nga xam ne commencé naa dem, aussi changement climatique am na ci jeexintal.
Weeru décembre ñu faral doon xëcc li nga xam ne nag moom moo di costume yi boole ak cravate yi. Atum ren mu mel nag lu ni mel yéex tànge lañu ci nemmeeku ci ñenn ci ñoo xamante ni nag ñu ngi sol lu ni mel. Tax na itam bëri na ci ay commerçant yoo xamante ni nag stock bi nga xam ne moom lañ ci jot a am dañuy néggandiku Fileeg sedd bi di dugg, ñu daal di koy mën a jaay.
Wutali diwaanu Casamance, la ñu fa fexe mooy nees di def ba suqali wàllu tourisme bi ca boobile diwaan. Waa Kafountine fas ci yéene bay waar wu am solo. Gis nañu ne tourisme bokk na ci liy gën a dooleel koom-koom gi ca boobile diwaan. Bëccëg gi ñu jagleel yëngu-yëngu yi tënku ci wàllu tourisme amal nañ ko fa. Ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu tourisme it wax daal li ñu ca bëgg ak fan la ñu fas yéene jaar ngir matal ko. Maire bu diwaan ba jaare ca ngir di sàkku ñu ubbiwaat aérodrome ba nekk ca Abéné, naka noonu it wutal leen ab gendarmerie ca Kafountine ngir kaaraangeek touriste ya fay faral di ñëw. Loolee lépp nag seen bëgg-bëgg daal mooy gën a dooleel mbirum tourisme ca Kafountine. Lamine Ba, Lamine Mandiang.
Daanaka mbooloom dogal yi nga xam ne nguur gi jël na ko jàppale li nga xam ne moo di tourisme bi ginnaaw bi fi corona bi jaaree ak yeneen jafe-jafe. Boo seetloo ci bët saalum réew mi, Cap Skirring lañ ci gën a bàyyi xel. Kafountine nag bëgg loolu mu dàq. Jamono ji bëgg na ñoom it sukkali li nga xam nag moo di tourisme bi, ba tax na amal nañu ab bés bi nga xam ne ñoo ngi ko doon tuddee lancement des activités touristiques ca zone ba.
Ñëpp ñi xam Kafountine wala ñi koy dégg xam nañ ne dëkku tourisme la, waaye tourisme bi dafa sooxee. Li ko waral ay gàllankoor yu bari la, mais léegi gàllankoor yooyu fi mu toll nii ñi ngi teggeeku. Léegi ñun ñu fas yéene jàpp ci pour tourisme bi dellusiwaat fii ci Kafountine comme ni mu meloon.
Jamono ji nag maire bi ne soxla nañ bu baax a baax li nga xam ne nag moo di kaarange, boole ko ubbiwaat lii di aérodrome bu Abéné.
Aérodrome bi bokk na ci li nga xam ne moom moo tax tourisme bi gën a sooxe fii, parce que problème sécurité la ñuy wax, te sécurité gis nañ ne ça fait partie des pouvoirs régaliens de l'État. Tey benn appel rek laay lancé au ministre du tourisme, mooy nañu ubbi aérodrome Abéné bi ndax hôtel Kalisay mën a ubbi, yeneen hôtel yëpp mën a ubbi, parce que tey jamono jii may wax ak yéen amul benn hôtel mu mag bu ubbi fii Kafountine buy dox. Campement villageois yi rek ñoo fi nekk.
Mu doon sàkku bi nga xam ne nag acteur touriste yi yeewoo ci Kafountine ñoo ngi koy jàppale bu baax a baax.
Suñu problème la, moom lañ jox maire bi pour mu yebal ko jox ko nguur gi pour ñu def ko, ñu trouver ci solution nu mu gën a gaawee, ndax insécurité ku ko wax da ngay xam ne pour ñun la, pour touristes yi fii ñëw. Mais insécurité boobu ñu ngi ñaan gouvernement bi ñu may ñu un camp de gendarme comme kii nu mu koy brigade de gendarmerie.
Tourisme doon li nga xam ne moom moo ëpp doole ci wàllu koom ci commune bu Kafountine, waaye ay at a ngi nii daanaka mu ngi nax saay ndax fitna wi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko ci bët saalum réew mi. Jamono ji nag mairie bi ak ñu àndal di nas ay pexe ngir xool nan la ñuy fexe ba sukkalikoo ci ngëneelu askan wi.
Waxtaanee wàllu tàggat yaram ak nawetaan fële ca ODCAV bu Kër Massar. Yëfee jeex na démb. ASC Farba moo kon gagné final départemental bi. Kañu ko parrainé woon di Ibrahima Diagne, mooy njiital Promoged. Promoged mooy projet de la promotion gestion intégrée ak économie déchets solides. Mu xam leen nag yéene moo di jëfandiku ci wàllu tàggat yaram jaare ca ba li mu bëgg ca Mbëbës mu daat koy mën a matal. Ñu teewlu kàddu yi nga xam ne moom Ibrahima Diagne dénk na ko Abdoulaye Pathé Anne.
Vraiment mobiliser sportif, xam nañ solo bu sport nekk ci quand même mobilisation de la jeunesse, parce que ñun ay sportif nañ, donc xam nañ quand même les vertus yu nekk ci sport. Sport moyen la boo xam day dajale, moyen la boo xam day boole. Donc ci dajaloo boobu, ci boole boobu nañ bëgg ñun Promoged contribuer pour que décharge de Mbeubeuss ñu soppi ko ba mu nekk un parc urbain boo xam ne population yi dañ ko mën a utiliser, moom ay terrain multifonctionnel. Ci loolu, puisque yegg mu ci, ñu fas yéene quand même en attendant ñu yegg ci réhabilitation Mbeubeuss bi, ñu accompagner jeunesse bi par équipement yi leen jox pour vraiment participer à la fête.
Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Di leen sant, di leen gërëm ci teewlu bi. 20h xibaar yi na dellu si ci tubaab lay doon ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Yàlla ñu Yàlla dooli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.